Rek bu dee ci cadre làmb, il faut qu'on se dise la vérité. Xale nga, def nga exploit, mais wax dëgg Yàlla, Kirikou, adversaire bu mel ni Mathia Pereira mënoo koo bañ sa carrière.
Waaye kii daa tàppal rek wax.
Fama Dia, yaa may dégg?
Jeex jàmm mënoo koo bañ sa carrière. Man d'accord naa la nga ni bëgg.
Fama Dia,
Papa Dia, lu may posé
Aha
Fama Dia,
question, yeneen question nga may posé,
aha, waaw
Fama Dia, Fama Dia,
yeneen kii.
waaw
man dama maa toll si làmb nag, mais il est temps, Fama Dia.
ah.
Waaw, làmb jox ma sama gëdd, il est temps làmb jox ma samay adversaire yi nga xamante ni sama ma ne la moo tax ma ne la léegi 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 Fils de Balla dafa daan, damaa daan baari baari, damaa daan kii Baba Jaxal, mu ne ba ma daanee Baba Jaxal
Ci naka yow foo bëgg a dem? Foo bëgg a dem? Ah, waaw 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 ah.
Waaw, parce que Baba Jaxal si tolof tolof la nekkoon.
ay da ngay déglu.
Non, may ko mu expliqué, may ko mu expliqué.
Baba Jaxal si tolof
Ah
Mathia, doo ko bàyyi mu expliqué.
tolof la nekkoon, mu metti, mu yërëm ko. Da koo yërëm moo tax mu ñaanal
Waaw, aca.
waaw, léegi
ko.
Waaw waaw
Yaa ngi dégg, ñaanalu ko pour ay kii da koo daan wala dara.
mu ne ba ma daanee fii sa ba ma daanee Baba Jaxal
Nga may Fils de Balla.
waaw
Fils de Balla
dafa yërëm Baba Jaxal.
waaw
yëmbal yëpp kan la ko mën a seen tête de file moo ko daan Général Malika fooyee ko Iba Mar, nga taxaw naan ma ay kii.
Waaw, ma ne ko
waaw.
Fils de Balla.
waaye
Waaye déglu ma, waaye da ngay wax lu jaadu, day wax lu raisonnable.
Mathia, bàyyi xale bi mu dugg wax. Mathia, bàyyi may ko mu wax.
Fils de Balla seen tête de file yëmbal yëpp buñ taxawoon.
Mais Fatma Dia.
Ah,
Fatma Dia,
Yëmbal yëpp buñ taxawoon ci seen bopp moom la Fils de Balla jàpp
mais Mathia da bàyyi kii wax.
Fatma Dia, Kirikou bu mu yàq suñuy bis.
fooyee ko.
De mais Kirikou
Voilà. Yii ñu wax ni ay
Ay ay Fils de Balla, Fils de Balla bëri woon na.
mu expliqué. Waaw, mais bàyyi leen ko, mais da koy bàyyi mu expliqué. Expliqué, waxal.
Fils de Balla.
Kirikou, waxal.
Man li ma bëgg a wax, man di ngeen ba bàyyi ma wax.
Waaw, ñoo waxal.
Kirikou, Kirikou, waxal. Kirikou, waxal, waxal.
Voilà, moom laa la wax man Fils de Balla damaa daan kii Baba Jaxal, mu ne dafa yërëm Baba Jaxal.
Waaw, Fils de Balla dafa tax. Waaw waaw waaw.
Ma ne ko Kirikou si li bu ñaay la, ñoo ñëpp si xaj. Fils de Balla xañe si, Talfa xañe si.
Oui, mais Talfa lu mu jotee ak yow?
Bëgguma combat bu yomb.
Talfa lu mu jotee ak yow?
Jotewul ak man dara.
Mooy kii Talfa papaam la.
Man maa bëgg a bëri moom, man maa bëgg bëri Talfa, bëgg bëri Fils de Balla. Moo kankan sax ma ne moo kankan keroog maa ngi seetaan émission bi fii, mu naan ay mbërëm boobu xaw ma Tonnerre 2 pour mu jox ma ko moom di ko wax moom.
Mais diisul. Waaw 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 waaw.
Man soxla ma Tonnerre 2, mu laa soxla. Moo kankan laa bëgg a bëri, Fils de Balla, Talfa, ñett ñooñu laa bëgg a bëri.
Kon géej waay benn adversaire nga fa am.
Muy Balla Gaye ak kii xanaa Balla Gaye ak Fils de Balla.
Yow ngay fan si Balla Gaye, yow ngay fan si Balla Gaye naan Balla, xam nga gars yi ku si toog caméra taal la rek ngay wax yoo xamante ne ah man looloo ma yëg.
Non, moom nëbbu ko, moom nëbbu ko.
Man nag gis nga Abo, man looloo tax man dama direct.
Nee na Balla Gaye mooy idolam, mais tamit bëgg na bëre ak moom.
Man gis nga ni ma mel, man booy bu ndaw bu fi nekkoon mu bëgg ko sax moom laa naan moom laay bëreel.
Aha.
Man nekkuma fi di taw yi loo xamante ne yegg see ko sama carrière làmb ba fi toll. Soo xoolee sama làmb musul reseté wu pour ñu dem seeti ko nii rek mu reseté wu, déedéet. Ñi ma war a bëre rek laa bëreel, ñi ma làmb booleel rek ñoom laa bëreel. Fi ma war a yegg incha allah rabbi, gëm-gëm moo ma fay yeggal, mais du ay tëbal, du ay fële laa bëgg a dem, du ay fële laa bëgg a dem, du fële laa bëgg a yegg si moo may yeggal sama làmb.
Nañ am xaar, nañ ko xaar tuuti après nga tontu ko. Ah,
Maay ñafe lu tax ma yegg si kooku ba ñooñu buñ leen nee ma ca pare laa duñ bañ. Man maay ñafe loolu, mais wëruma lu supérieur yoo xamante ne ay yow boo taxawee plateau bi caméra yi wër la nga ne Fils de Balla nga bëgg a bëreel.
D'accord, mais tamit
Fils de Balla jàpp général Malika dofloo ko ci bëre, jàpp ko daan ko Iba Mar Diop ba toog ci kawam, mu nekk mbër bu gën a naqaree bëre. Barki Demba Ndiaye gis nga ko ni mu def jël kayre. Yow nga taxaw si Baba Jaxal nga jóge, nga taxaw naan ma Fils de Balla sëli bu ñaay la ak sëli bu perenkoor la, mais ñëpp xej nañ si, mais ñëpp xej nañ si toppal
waa nee na ñëpp xaj nañ ci. Mais Talfa
Si la bu ñaay,
rang bi.
diisul.
si la bu ñaay ñëpp si xaj.
Dama ne toppal rang bi, rang baa ngi fi.
Su combat Ibou Afia lu ko yàq?
Soo ko amee Ibou Afia, non ja non man wax dëgg Yàlla,
Wala Ibou Afia moo bëggut a bëre? Ibou Afia moo bëggut a bëre, je pense.
Kii moo daan Ibou Afia.
wax dëgg Yàlla,
Kan moo daan Ibou Afia?
Kii
wax dëgg Yàlla.
Jeex jàmm.
moo daan Ibou Afia.
Fama Dia musuñu maa woo di ma ko wax, musuñu maa woo di ma wax ki ngay wax nii.
Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. D'accord,
Kii moo daan Ibou Afia, moo daan Fils de Ndiouga, moo daan Milk Zo.
Fu mu daane mi gisoo, waaye mi gisoo ñëw bëriwuñ jox ko fi toog nga moo daan mi gisoo.
Laaj ko.
Waaw, yow li jëntale ña nga bëre rek, man ñi ma bëree na ma def ak ñoom ak yow amul
Ah, da lay wax rek. Non,
Kii moo daan Milk Zo gën a
la benn njariñ.
nu ma ko daanee
mais yow am
troisième combat, moo daan Milk Zo.
la ko daanee.
na ku ma envoyé message.
Laaj ko mu ngi.
Dama ne mi gisoo dafa ñëw tànk bi am tàpp bëriwul, loolu la ñibbiwaatee.
Waaw, mais victoire victoire la, victoire
Waaye non waaye
Mais dafa am ku ma envoyé message quoi.
victoire la.
ki am na 3000.
Nee na yaa jeex jàmm, da ngeen doon jokkalante ak ay vocal, kii naan maa la mën bay tëkkante ci téléphone. Waaw.
Fii tëkkoonte musul am, man boog musuma ko tëkku ci téléphone, musuma ko laaj, musuma ko laaj.
Ah, yow mosoo koo laaj? Mosoo koo laaj? D'accord.
Gis nga man Fatma Dia, li tax ma ne la samay combat, li tax samay combat man ne ma fu ma toog di lim samay morom, samay morom maam ku fi nekk ba nga xamante ni sës nga war na laa may sens. Combat jànq bu nu ma ko waxee rek dama lay jël, donte sax bu dee ay supporter wala ay mobilisation duma ci sa morom, mais maam combat jànq man maay man ñi ma fi bëreel ñëpp limal ñëpp ay combat jànq la, ay combat soog.
Dëgg.
Samay morom ku ma ci bëreel ku ci nekk après yaa ngi nekkaat ci sa ay victoire, teglawaat nga ay victoire yu baax. Ma daanu ma mbër boo xam ni dafa dem jëli gaal gi, wala daanu ma mbër boo xam ni gisaatoo ko ci làmb. Man ñi ma bëreel ñëpp koo ci xool, koo ci tudd ñu ne kooku champion la, koo ci tudd ñu ne la kooku mi ngi def lu doy waar ci làmb.
Yaa
Moo daan Aliou Fat Fat.
mais tamit jeex jàmm, tey Kirikou, yéen ñaar fi ngeen toll, donte combat bu neex la, mais yéen ñaar lan la après hors de là? Dafa mel ni am na leneen lu nekk ci kii ba.
Waaw, gaa yi koy woo di ko jox conseil, xam naa naa ko bàyyi wax ji.
Ah, kan la?
Man ki may woo yankaaw la, moom la yow la soxla, xaw ma lu lay wax.
Man maa yow maa ngi si kee, man maa ngi si kee.
Man amul la, man déggu la ma la wax.
Kirikou man
Waxuma ak yow, kii laa waxal.
Mathia, dañ laa woo, dinaa la bàyyi wax.
Doo dégg.
Youssou Ndour.
Nee na nga bàyyi wax.
Naaj may naa loolu, may naa loolu.
Sama caabi laa ko jox Youssou Ndour. Kii nee naa la man instant yi xam la laa sekk ma ci plateau bi.
Ah, mu ne mais kii suivre na la, mi ngi lay suivre na.
Waaw, léegi xam la laa sekk ma ci plateau bi mooy ngay wax ma lay tontu.
Waaw.
Man waxtaanuma benn tapet bi nga xam ne nee nga yow da nga bëgg a dem
Waxoon naa dañ kaa woo téléphone,
Ah,
ñeme woo jàmbaar yi.
kaa woo téléphone na ko bàyyi wax.
Yaa ngi dégg? Ñeme woo jàmbaar yi. Yow xam nga ne Mathia Pereira moom boo taxawee ci plateau naan ko ay les Fils de Balla laa bëgg ak nee ma damay xam ne ñemeetoo du ma sori ci yow. Parce que man ku dul yow même pas 3 jours wala 4 jours ku dul
mais Kirikou, yow lan ngay bañ si Mathia?
En tout cas daal, en tout cas daal promoteur yi ñu ngi seetaan quoi.
yow damay am combat bëre préparé waat sama combat nekkaat sama yoon quoi. Voilà.
Waaw.
War nañoo dugg ci émission bi leeral plateau bi.
Aw ma ci problème.
Waaw.
Parce que plateau bi waruñu fee jóg te combat taxaw fi quoi.
Non, borom ki ko moom kay Fallou Ndiaye.
Non, plateau bi waruñu fee jóg te combat taxaw fi.
Fallou Ndiaye mi ngi may dégg, moom na woote.
Parce que tey combat la yoo xamante ne nii mun nañ bañante nii ci ay micro.
Waaw.
Mais ci yoonu làmb kenn mënul bañ sa morom fii nii ñi fi toog.
Mais Kirikou, tey le fait que Mathia Pereira ñu dégg ko mu wax ni soo ko jëlee dina la
Ba ma li ma la wax rek avance jeex jàmm billaahi wallaahi wa taalaay tàppet du ma jël.
Dañ
duma daan la
Tàppet du ma
la war a jël.
yow.
fanaanoo.
Kii tamit wax la loolu. Kirikou, mu mel ni comme dafa mel ni ñoom dañoo wóolu seen bopp, jàpp ne combat bu taxawee dangay kii, dañ lay us.
Waaw, man wax dëgg yàlla moom dangay dama may seetaan rek. Waaw, man ku ma yab.
Ah, ci plateau la lay yebee.
Man ku ma yab damaa sol yére doomu la.
D'accord.
Mais barki Sëriñ Bamba, góorgóorlu maa taxaw, góorgóorlu maa nekk athlète. Man ku ma yab laa la wax, damaa sol yére laa la wax.
Ah
Man su ma sol yére ba loolu ngay waxal.
ah,
Waaw, su ma sol yére doomu la, bu la neexee sax mën nga ni xoolal kii dox ni tànk yi baax waa nangam tàngam.
waaw.
Mais su ma sumee ko ba takk jaat yi ba dongali, barki Seydina Muhammad, ku dul Modou Lo sax ma lay faxas nga am ay Balla Gaye.
La ilaha illallah. Ah, kon jeex na. Amat bu leen ma xool, man yéen la wax, man waxut ak man ndax man duma mbër.
Non, man moom waxuma ak moom, wax dëgg yàlla man moom isaan nii xam nga lan moo fi indi?
Ah, li tax waxoo ak moom? Waaw.
Mbër mu ñemee bëre ak man bu am coow ma bëre ak moom.
Ah.
Mbër yi seetaan ak yëpp ci am promoteur moo woo wax ma mbër. Man amat tey samay mbokk man tey bëri nañ ay booy yoo xam ni su ma doon dox ba naa ma jëlal diw wala jëlal sàngam sax dama leen ree dem xam ne loolu c'est impossible. Parce que nit ku la ñemee moom mooy bëri ak yow wala ñu la ñemee ñoom ñooy bëri ak yow. Yaa ngi comprendre?
Ñu la ñeme Mathia fi nekk Kirikou.
Man waxuma Mathia, waxuma Kirikou, samay bët romb na foofu.
Ah déedéet, ñu la ñeme
Dégg li ma la
Ah
nga wax lan la?
wax?
ñëwee wax man yow.
Man sama yow Kirikou yow xam nga yow maam yow da ngaa bëgg bës te ci man nga ko bëgg a amee.
Wóor yaa ñi ma wax man barki Seydina Muhammad.
Billahi wallahi wa taala Kirikou yow maam li nga toog plateau di ma ko wax barki alquraanu karim suñu wéetoon man ak yow nga wax ma ko mu demee neneen.
Waaw, bu après bu ñu wàccee moo wax la.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Mooy
Bu ñu wàccee moo wax li ngay bañ yow.
Waaw jógal fii waaye laa ñu tëral
Da nga wax ma looy bañ bu ñu wàccee ma la nangam ak moo wax la bu ñu wàccee nga ne ma looy bañ ma wax la ko.
wax nga naa ma Kirikou yow ak say mbokk laa bu neexee yow da nga maa mën a linjaa nga bëgg tàppet yi nga naa ma linjaa.
Boo xoolee sax boo wàccee fi ma linjaa la yow. Damay doj def barki yàlla boo wàccee yéen ñaar ñëpp yéen ñaar ñëpp doon toog ba wàccee fi ma linjaa leen
Kirikou may ma sama jaamu waay.
Ah
na suufe na suufe.
sama diggante yàlla.
eh
Kirikou
Ñi bu ñu neexee la su ma neexee du ñibbi bu ñu wàccee fii ñoom ñaar ñëpp bu ma neexee loolu ñibbi
ah,
da ngay neexal rek, da ngay neexal rek.
ma linjaa yéen ñaar ñëpp si ay seconde si ay seconde.
Wala kii sa laa ko def muy reetaan. Na def nii linjaa. Yow sa kanam gii da ngaa mën a linjaa kenn nga ne da ngay linjaa waat. Yow yaa ngi nii di muñ muñal di kepp keppal ne da ngay yow xam nga nag nga mun neexal plateau. Yow nag léegi nga nekk comédien wut plateau. Parce que si plateau bi ngay nekk ratatati ratatati te nii buñ la contacté woon doo bëre. Buñ la woo woon nga indi ay prix yoo xamante ne doo dem.
Faawa ya man kan moo xam ne ay émission wala plateau.
Nga taxaw naan suñu génnoon su ma
dëgg la de,
Ah waaw, man sama àdduna su ma juumul deux plateau laa fi toog muy yow.
génnoon damay linjaa yow damay linjaa. Yow ndeysaan àdduna yàqu na.
waaw,
Yow làmb li ko yàq.
Waaw, musuma toog plateau quoi, ñu xam loolu.
Dégg baatu milieu rek teg seen bopp ay bandi naan ay linjaa.
moom nag ah non, kii moom de kii du dem soirée, du dem kii.
Waaw mais linjaa non milieu du soirée.
Man Baay Faal laa de, kenn
Waaw, du dem soirée, du kii.
Milieu du soirée.
laa xam Baay Faal laa.
Kii moom
Mais kii li muy wax ne linjaa kii bu tëddoon bu guddi laa la tëdd bu guddi ñu ne ko Mathia ngi nee du dox ñu ne ko koo dab ne ko xëy.
Ah waaw, wax jeex na.
Barke alxuraanam karim bu tëddoon bu guddi
ah, Boy Diop ay woote de eh.
Wax yi jeex na.
Mais Boy Diop mooy woote de.
ñu ne ko Mathia Pereira ngi nee di dem mu ngi seen buntu kër du dox de amul fit
Waaye Diop lan moo ci yoonam ci nar bi?
Mais Boy Diop lan lay woote?
mu
Diop lan moo ci yoonam ci nar bi?
Mais Boy Diop lan lay woote? Allo
Loolu dafa dof de.
allo.
Mais Diop lan moo ci yoonam sunu émission?
Mais Boy Diop lan lay woote?
Kanamu tàppet bi lay wax nii.
Allo
Kooku daa dosam.
allo.
Kii bu mu doon wax toj dëkk bi muy tat ma daan bu tàppat bi.
Boy Diop, ci loo ne looy woote nii?
Yow yaa xam li tax yow yaa ngi jom amoo ful la.
Delloo alhamdulilah.
Yaa ngi
Barke yàlla kii dafa tàppet waaye man bëgguma ko góor bu tàppet waaye man bëgguma loolu waaye.
Mais Diop daa mel ni correction moo baax, mais Diop lan la fi wut?
Ah kii dafa tàppet waaye.
Ah, loolu ma jaaxal de.
Mais Diop de lan la fi wut? Nekkul ni xanaa nekkul ni Kirikou la bëgg a dimbali ci plateau bi.
Lan lay lan moo ci yoonam moom?
Waaw, moo ma jaaxal. Allo Diop.
Job bi sama deret.
Ay lu wànq di dox noor, lu wànq di dox noor.
Job bi sama deret.
Allo Diop, nga ni
Sama deret.
Ma deret la.
ñu ngi si jàmm. Léegi woo ma appel WhatsApp, daa mel ni dangaa bëgg a dugg ci émission bi de. I léegi woo ma appel WhatsApp nga may woo, appel WhatsApp nga may woo. D'accord, déggoo lu mu wax?
Mu ne
Neen daa bëgg a dugg ci émission bi. Ah, waaye Diop moom du si yoonam.
ah dugg ma Diop lan lay def sunu émission?
Ah, waaye Diop lan la def ci émission bi? Lan la lu xew?
Ah Diop xëy na mooy loolu, xëy na booy bi daa am lu wax booy bi,
Ah,
Wala léegi agent wala lan la?
xëy na daa am lu wax booy bi.
Ah dañ wax ah moom la ñuy laaj de.
mais Diop agent la wala lan la? Ah, ak lu mënti xew, mbokki internet dañuy suivre sur Kewel Info, ñu ngi gis nag Xam nga émission baa ngi percé.
Tapet nga rek.
Bii moom gis naa mi ngi percé bu baax a baax a baax.
Armée nag moo waroon gën a dëgg.
Ah.
Armée.
Ah.
Moo waroon gën a dugg, moom moo waroon a war a dugg.
Kanamu jeeg bi.
Armée.
Armée benn bara.
Ah, armée leen combat am taxaw nag, yow loo doy armée.
Wóor Yàlla tapet.
Mais Kirikou wuy ki.
Nee na.
Neen sa grand armée na dugg.
Nee na sama.
Grand armée na dugg.
Waay.
Léegi ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop de. Allo Diop, allo Diop, sa connexion daa mel ni baaxut de. Waaye maa ngi delloo ziar bu wér-wér, baa yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jeex jàmm mi toog ci plateau bi.
Maa lay fay.
Frère ak Kirikou
Ah ah
Maa ngi fay.
ak Abofil, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Ah.
Fatma Dia, tey sa plateau bi daa neex, daa laa daw mais dama see gis làmb.
Non, dafa neex dëgg la.
Dama see gis làmb quoi.
Yan làmb?
Dama see kii nga xamante ne mooy Kirikou. Moo jeex jàmm, làmb daaxul loolu, waaye tamit dañu waxante dëgg, ñun ñëpp si làmb lañ nekk.
Waaw. Ah voilà.
Démb waxul dëgg, wax fen.
Ñun ñëpp si làmb lañ nekk te Kirikou marqué na empreinte am si làmb, kenn du ko naataabale.
Déglu. Ah.
Jeex jàmm tamit
Kii fan waaw.
Ma attends, may ko, may ko.
si làmb, kenn du ko naataabale, loolu làmb jànq la.
Saa xol seet na guy.
Non, sama xol seddul de.
May ko, may ko, may ko.
Jeex jàmm si biir waxam nee na moom làmb jànq la bëgg, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Ah, mais loolu làmb mënu ko dàq quoi, làmb mënu ko dàq, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Man loolu laa gis, loolu moo tax ma ni xaaral ma war a.
Zos de lu fi def. Mais Mathia Pereira ak kii Kirikou.
Mais loolu tamit combat la, mais Mathia mun nañu moo jiitu booy ci làmb, donte bëriwul sax, moo leen mag ci làmb tuuti.
Dëgg la.
Mais Mathia Pereira xam na adversaire, ndax tey jii bu waala bañee rek làmbaay nangu.
Dëgg la.
Fii daal balaa ñu fay jóge làmb war na fee mën a taxaw. Loolu mooy avantage làmb.
Ah kon voilà, kon yow sa 13 juillet bi combat war naa mën a taxaw fii.
Si yoon, parce que ñi fi toog ñëpp ay champion lañ, kenn du leen naataabale si làmb.
Macha
Amul koo naan Mathia mënu la xaw ma ko, amul koo naan Kirikou mënu la xaw ma ko, amul koo naan Jeex Jaam mënu xaw ma la xaw ma ko.
dëgg la. Dëgg la.
Ñëpp leen xam si làmb tamit dañoo war a bëre parce que ay jeunes lañ, ay athlètes lañ, ci làmb lañ nekk.
Ah.
Waruñu toog saison boo xam ne chaque jour benn combat la ñuy bëre, du yoon.
Dëgg la.
Du yoon, dañoo war a bëre. Abo moomu toog foofu xam ne li ñuy wax bu baax, parce que làmb guddi yi may waxee yow xale koy def ak mag mu sawar.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp balaa ñu fay jógee, même pas ñoom seen biir sax war nañ am yeneen combat yu dul ñoom ñu toog seen biir. Làmb daal xale yi di bëre mooy avantage bi.
Kon Kirikou warul bañ jeex jàmm, warul bañ Mathia Pereira.
Kii bañu fi kenn.
Non, yooyu yëpp ay agent Kirikou bu ñu nangoo làmb yu neex la. Ay agent Kirikou bu ñu nangoo làmb ju neex la, parce que Kirikou amul lu muy bañ.
Ah.
Xale la, si làmb la nekk.
Maga ma wax.
Biir Kirikou si làmb la nekk te am xale la.
Tapet. Ngay nii tapet nga
Ah.
Chaque saison deux combats, jeex jàmm chaque saison deux combats, Mathia chaque saison
rek.
Dëgg la.
Waaye
deux combats.
Dëgg la.
ñu déglu Diop, ñu déglu Diop mu yegg.
Mais loolu mooy avantage làmb, loolu moo leen yokk ci làmb.
Dëgg la.
Man Fatma 2020 laa dugg si làmb, am naa 12 combats.
Dëgg la.
4 ans laa def si làmb, am naa 12 combats.
Ah.
Kon loolu di bëre moo koy maye.
Dëgg la.
Man chaque saison dama daan bëre trois combats wala quatre combats.
Si si si.
Bi may mujjee bëre jeex jàmm saison boobu quatre combats laa bëre, parce que loolu mooy avantage mbër mu ndaw. Il faut ñuy bëre seen biir.
Dëgg la. Macha allah, am na solo.
Waaw, loolu daal laa amoon lu ma si kii, mais plateau bi macha allah rafet na trop.
Ndeysaan.
En plus ñi ay champion dong ñoo fa toog. Di nuyu suñu grand abo fii bu baax,
Dëgg la.
Lay siyaar ba.
di ko ñaanal jàmm, di wax Fallou Ndiaye na wootee wax ak boy yii ñu bëri seen biir.
Macha allah, am na solo. Sama ga wax.
Kontaan nañ, ok.
Jaajëf sama mag, ah sama mag Diop de nee na combat la.
Xanaa nag sa fitu tapet tax nga
Ak man mii di wax.
Ba taxaw intervention bi Diop doo def.
Mais Zos 2 moom lan la fiy def Zos 2?
Dugal ko, bokk na ci nar bi la bokk, dugal ko.
Ah Zos 2, Zos bu ës bi.
Ci nar bi la bokk, dugal ko.
Aha.
Ci nar bi la bokk.
Aca Kirikou. Après Diop 2 gis na yéen ñaar nag.
Intervention bi.
Vous êtes des frères. Ñeneen demalante, yéen a ngi dikkalante. Aha, sa diggante ak moom.
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm nag. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm baax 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 baax. Waaw, ji nga ñaanal combat moo Tapha Mbeur bi mu jëm nii. Suñu borom mooy ko si ndam.
Ndeysaan.
Waaw, te incha allah rabbi sax. Waaw, suñu borom bu ko fayee xolam quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mun naa mu ñëw si làmb.
Aha.
Baag si mbaam moom mënu maa yaatal si moom quoi. Waaw, ndax mooy loolu quoi.
D'accord, mais li mu wax nee na combat la, nee na nag mënatoo leen bañ.
Waaw yow.
Non, intervention bi mu def.
Mais Zos bu ës bi lan la fiy def? Allo allo.
Fatma,
Waaw, bu ës bi.
Mënuma ko muñ moom.
yow lay ziar.
Waaye maa ngi delloo ziar bu wér a wér, alhamdulilah.
Di bëggee abo.
Waaw, mi ngi lay bégee moom it gaawal.
Maa lay siyaar fis.
Nekk ci plateau bi yëpp maa leen bëggee ñoom ñëpp.
Aha.
Waaw, na mbër yi jël avance yi ngeen bëri seen biir. Ah, waaye affaire tapet yi.
Ah mais Kirikou li mu wax nag si jeex jàmm ak macca, loo wax?
Waaye Kirikou tapet la. Ah,
Tapet la.
tapet la kay, na jël macca wala mu jël jeex jàmm ñu bëri, xanaa nekkuñu ay xale.
Ku ñeme dëgg rek loolu ngay wax.
Ñooñu buñ ko bañul moom warul bañ kenn. Voilà.
Kon yaa ngi suivre émission bi nii?
Maa ngi suivre émission bi quoi, ñun ay mbër lañ, si làmb lañ nekk.
Dëgg dëgg la.
Bu bëriwul ak ay moromam. Yaa ngi dégg.
Ah.
Benn paa du ko fi may sang. Daanee ay moromam nag, bu tàllalee loxo nit ñi may ko sang.
Modou Mbaye laay wax mu dugg.
Ah.
Voilà.
Mais maa ngi lay kontaanee ah.
Waaw, ñooy bëggee ñëpp. Làmb ji nag gone yi ñëw ñu bëre quoi, ñun ñëpp génn ñu bëre.
Jaajëf sama xarit. Waaw.
Waaw, dëgg la, mooy yoon.
Kalaaf lañ ko war a def sax.
Kalaaf.
Def leen ñëpp.
Yow nga bokk si.
Barki Serigne Bamba.
La ilaha illallah. Ah, waaye Yàlla baax na, maa ngi lay kontaanee.
Ay tapet lañ ñoom ñëpp, dawuñu dara.
Man gis naa yeneen mbër di ma woo de. Xoolal man nag, wuy ma, man nekk ma fi di jël seen appel de, bu leen wàcce sama kii bi. Acca Kirikou na, Kirikou nag, wax dëgg Yàlla, Kirikou, gars yi ñoom ñëpp instant bi yow la ñuy seetaan. Ah, nee nañ li nga def waroo koo def de. Ah, Kirikou non, Kirikou nag wax dëgg Yàlla munoo bañ kii, munoo.
Waaye Fatma Dia, xam nga lan la kër gi da ngeen koo waxul dëgg.
Ah ah, Diop, mais Diop magam wax na.
Gis nga lu ma la wax sànq, gémmiñ abo gémmiñ bu waxul dëgg wax ay fen.
Non, mais instant yii moom wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg, gémmiñ waxul dëgg wax leneen.
Ah ah ah, mais njaxas gi kan lay woo nii?
Gis nga kii dafay daanul ñu tax mu toog si plateau bi naan nii la demee
Non, njaxas gi man jëluma
Mais
ak nii ak
de.
da ngay jël ko.
nii ak nii.
Non, déedéet, sama bu
Yaa ngi dégg.
Non, jël ko, non, jël ko,
leen wàccee sama kii, nañ
Da nga koy
jël
xaar tuuti.
jëlee, da nga koy jël moom.
ko, non, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Ah non, nañ xaar tuuti.
Da nga koy jëlee rek.
Non, jël ko, jël ko.
Mais non, non, nañ xaar, nañ xaar tuuti.
Non, da nga koy jël.
Jëlee waaw.
Léegi njaxas gi dama may tuuti.
Non, njaxas da nga koy jël, jëlal njaxas.
Na ma may tuuti, affaire bi yéegaat tuuti, na ma may tuuti mu yéegaat. Njaxas gi garaawul, amul problème, damaa njaboot. Allo njaxas gi. Mais daa benn instant bi man dama xew, ah, gars yëpp man nañuy seetaan. Ah, allo.
Fama Dia.
Waa njaxas gi.
Fama Dia.
Xoola yow, bul nuyoo, waxal rek yow.
Barki alxuraanu karim, lamb yi dañ ko tas benn yoon quoi.
Ñu tas ko.
Jot na de.
Ndax léegi ñun xale ñun ñu war a bëre.
Waaw.
Day kii dem daan kii, day kii daan Tapha Gueye numéro 2 foog ni daan na mbër.
Yow.
Kii daan ay Jokal foog ni daan na mbër. Ñun xale nañ bëre.
Wa Mathia Pereira lu si yoonam.
Loolu moom Mathia ko moom.
Yow sa combat ak Mathia dañ ko doon dox.
Sama combat ma ci Baye Ndiaye ba tey mu ma ci Mathia la taxee na ñëw ñu bëre ngir Yàlla, ay xale la ñu bëre.
Mathia la si tontu.
Sànq dama la ko wax ci biir wax ne la man awma problème combat. Ñun ñëw bëgg nañ ko bëgg a bëri ak man. Mais sànq dama ne lii lu amul fulla lii toog fii tàppat bay bëgg a dee.
Eh ñaw. Eh waaw, wuy njaxas gi.
Laa la wax laa bëgg a tourner.
Waaw, mais wuyul fële ba pare.
Déglu ko. Njaxas gi nga ni dañ laa woo.
Du ma xam moom.
Ah
Du ma xam moom rek.
Làmb ngi nii. Non, mais c'est pas
Waaw, voilà.
ah,
possible ça.
Parce que awma problème combat, man dama ko wax. Man tey rek maa ngi dégg promoteur sànq.
mais Mathia doo may kiiwu Mathia.
Waaw, may ko mu yegg
Ah waaw waaw.
Man Baye Ndiaye du ñu réeroo.
Kon Baye Ndiaye woon na la pour sa combat ak Mathia.
Baye Ndiaye chaque jour mu ne chaque jour saa ñu déggante ba ko ak tool mu ne non instant kaw Mathia lay waxtaanal. Na ñëw ñu bëri ngir Yàlla balaa sañoo bee lang.
Mais Mathia njaxas gi. Mathia nee na xamula.
Waxal ne la si coupé ma ne la seetaan ma sax ay combat, xaw ma sax ne la si
Dégg nga,
Ñenn ay xamuñu xamuñu.
ñaata combat
nee na xamula, seetaanu say combat.
Sept combats, sept victoire.
sept combats, sept victoire.
sept combat billaahi tey laa koy barke alxuraan.
Daan Jokal bu mu tax nga aju.
Nee na daan jokkal bu mu tax yow nga aju.
Waaw, mais mën na nekk, mais daan naa ñeneen ñu dul Jokkeel. Jokkeel dama ko mujjee daan bokk sama yoon dama daan ko, mais moom mii man xaw ma ko.
Mathia daa simee ko, Jokal simee ko, instant bi nga xam ne lii du combat.
Bu dëgg neexee booy bëreel ak fi ma toll man ci
Ah
Mooy
làmb
mais Mathia may ko.
si mbëru Modou Mbaye la bokk de.
du ma gis jeex jàmm mi gis Kirikou mii naan ay ñaxas gi
Waaw waaw. Aha
Xale lamb ji tas ko ku ne xam foo jëm.
laay bëreel. Yaa ngi dégg, moom plateau bi amu fi place.
waaw.
Barke Serigne Ba, ñun booy dañu bëre su teree def ko classe, ñu def ko ay classe 4-4 yu neex, lamb ji ubbee quoi.
Baax na, kontaane nañ la.
Jaajëf Fatma.
Ok, merci. Sama téléphone baa ngi tooj, mais mbëri nag xoolal, yéen ñëpp dinaa leen invité. Mais nag yéen lii rek war naa tax nag. Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye wooteel. Mais nag franchement nag, bravo à vous hein. Gars yi ñu ngi leen di seetaan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Réaction Diop 2 bi si entre ñaari mbër yi nii, loo ci wax?
Diop de bi noo gisee?
Ñaari champion yi toog.
Relation.
Réaction Diop 2 bi mu def ne da nga war a bëreeg Jeex Jàmm wala nga bëreeg Mathia, loolu loo ñu ciy wax?
Waaw. Diop de sama waay la, sama gaan la, sama doom day la, sama deret la, sama lépp la. Waaw.
Non, li mu wax ci ñoom ñaar da nga war a bëreeg ñoom ay combat la, waxal ci loolu laa la laaj la.
Waaye yow, waaye yow ma jo soo ko jomaay bu mu wàccoon sa li ma bëgg def duñ ma ko def loo.
Abo kii bu ko may important, xam nga moo tax bu ko may import, xaw ma important la ñuy wax, xaw ma important.
Barke Yàlla.
Yaa ngi dégg, kii bu ko may, xam nga lan moo tax plateau bi maag kii dañoo toog, kii ñu naan kii mel ni kii moo am important.
Mathia Barcelone.
Yaa ngi gis làmb la rek, dañuy mën a bëre, mënuñu bëre, ku nekk am nga adversaire boo war a bëre. Wiiri wiiri jaari ndaari. Ku si nekk bu dee sa jàmbaaru bopp nga, yoon gaa ngi nii yaatu na, bëri na xam-xam. Boo ñemee jam-jam yi da ngay xuus, yàgg-yàgg ci kaw a ngi fi.
D'accord.
Kon jarul genre bëgg nga wala bëggoo wala def nga ni wala def, ku nekk xam nga kër gu am xaj. Fii golo gu nekk xam nga kër gu am xaj.
D'accord.
Booy dugal sa loxo mu lay màtt ak bu la dul màtt xam nga ko. Plateau yi bu tàkkee caméra yi tàkk nag, lu neex waay wax.
Mais yow lan nga gis ci lii? Da nga gis ci kii benn tapet wala da ngaa gis ci kii tey benn làmbam ay erreur yoo xam te ne mi ngi koy def ci laat?
Li ma gis ci moom ba mu toog ci plateau bi di wax, moom la gis ci boppam ba bañ ne du jël.
Waaw. Ok.
Nee naa la kii dañoo waxtaan di gërëm mëppool. Def na si jéego yoo xamante ne def taal na live am. Jaay làmb ji comme ni muy wax ni jël xaalisam plus de somme de 200 000 teg. Ba affaire bi yéeg.